Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaan ak mbégte niñ koy faral di def ak ñëpp. Tey nag ñu fas yéene dalaat beneen sëriñ, moom la ñuy tuddee Sëriñ Mara Seck. Tey ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo. Laata may guddal nag, damay bàyyi nga nuyoo mbokku askan bi laata ñu dugg suñu biir question.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Sëriñ Seex, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara fa tabarakallah.
Delloo ziar bu baax.
Di ñaan ci Yàlla suñu nuyoo ak suñu ziyaara tam mu fekk la ci jàmm. Jërëjëf.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Mara Seck, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di lay dalal comme niñ koy def ak say naataango yépp. Xam naa nag niñ koy waxee, namoon nañ la, gars yi la doon topp ci site bi 221 people, namoon nañ la, gëj nañ laa gis. Bëggoon naa ñoo xam raar bi lan moo ci nekk, donte xam naa dina am loo xam ne dinaa ko samp comme question, ndax gëj a gis bi bëggoon nañ ko xam bu baax a baax, ndax ñu ngi doon dégg ci lu mel ni coowal, maanaam ci liggéey bi nga doon def lu bokk ci bague magique bi, coow loo ci amoon lëmbe na biir réseaux sociaux yi. Xam naa duma ci dellusiwaat, ñu bala nga àddu ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Seex, jazakallah. Question boobu am na solo, dinañ ci sawara leeral. Fa tabarakallahu, li may wax jamono bu ci nekk rek, mbir la boo xam ne doy na waar ci comme ni ngeen ko gisee. Waaye nag dama naan nit ki bu fekkee ne dafay fexe ci zahir wala boog mu fexe ci baatin, la muy mujj rek mooy ci zahir. Duñu ci détail, comme que am na nu mu demee, gis ngeen li ci xew, ay nit jóg nañ wax ay façon yoo xam ne la ñuy wax leer na leen ne bu ñu toogee xam na ne la ñuy wax dara du ci dëgg. Ndax tey dama naan kay def lu jubadi, dama ne du nekk fés, ñëpp di ko dégg. Ndax man mii di wax ak yow, man naa ne la tax boog ñu def lii, am na fu ñu jot a jaar. Giñ ñaa ko ci Cheikh na Ahmada Tidiane, fetal sax teg nañ ma ko.
Ah, wax nga lu doy waar de, fetal nga wax de.
Waaw, génn naa fii Radisson, am benn naar bu ma doon jëfale Isen, ñoo war a ànd Mbuur léegi. Maa ngi koy wax Mouhamed ne ko dama war a génn. Bi ma génnee Radisson, taseeg benn oto bi ma def demee ba ci rond point bi. Bi ma ñëw bay tollaat ci mamam yaa bi juste. Bi ma jéggee doo daan bi, ci la benn genre taxi freiné sama kanam. Ma freiné sama oto, ñu ñëw dóor vitre bi, def seen kaw lu ñëw taxaw teg ma fetal. Man leen ngeen ray ma mooy seen avancement, parce que dama leen di déranger. Mais nag loolu mucc naa, parce que boo ma dóoree fetal du tàkk, boo ma jamee du dugg. Man mucc naa ci loolu. Ak koo mën a doon, fetal boo mën a yor, soo ma dóoree du tàkk. Soo dóoree paaka jaasi doomu ko dóor muy dugg. Ñu bàyyi noonu. Ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen xew ci. Bañ demee nag ba xam ne mënul ci man loolu. Dem na dugg ci baatin. Man ku ma xam bu baax xam ne ma sama kurus gi, foo man di nekk ci àdduna, su ma la ci bëggee dóor, dóor la ci ay dóor yu rëy lu kenn mënul dul dindi. Li leen dese nag mooy wër dem wax, wër dem wax, xam nañ lépp. Ba ci journaliste yi am si ñoo xamante ni ñëw nañ sama kër. Lan wax dégg na, am na si ñoo xam ne seeni doom dañ may fréquenté. Waaw, am na si yenn animateurs yi ca rajo ba ñu ko doon, am na ci kenn koo xam ne bàyyi la may woowee.
Ndax mën ngaa duut baaraam comme que ay journaliste wax nga leen toll, nit ki duñ la defee lu naqarit comme lu mel nii nii ba ñëpp maanaam sa der bi fu ne mën nañ ne yàqu na fa ndax xaweeku na. War ngaa mën a duut baaraam ne diw ak diw ak diw, du dee da nga leen di baal sax nga leen yéen ak yéen yéen a def lii.
Dëgg la, parce que Mohamed Ndiaye la ak Ndoye Bane ak Aba. Te Ndoye Bane xam na ne doomam daf may fréquenté. Waaw, parce que moom passe partout ba mu ñëwee sama kër ñu waxtaan, ma am lu ma ko wan, parce que lu may def rek damay am lu ma lay wan man. Mu dem ci moom Ndoye Bane wax ko ko, ñu dem jël doom ñu yóbbu ko kër Aba ak Mouhamed Ndiaye, ne ko na nga moytu kooku parce que lu ñuy yàqal ci lay dox. Boo demee mi ngi suñ kaw, lu ñu may tiite su ma leen bëggee toroxal, barke Cheikh na Ahmada Tidiane Sy doyuñu mam xëy.
Kon sa denc bii ñu la denc niñ ko waxee lu tolloog maanaam atum lëm nit ñi gëj laa gis, ñooñu nga fi lim ci seen loxo la lépp soqee ko.
Waaw, parce que denc ñu ma sax nag at, man maa toog ci sama ruq jéem a am nu ma def.
Jotuñ laa denc fenn.
Parce que déedéet. Parce que leer na leen ne ñoom, leer na leen ne ñoom, su ma leen bëggee def musiba def leen ko, mais daray àdduna jaralu ma ko, parce que seen doom daf may fréquenté, xam nan man xam na boog man maay kan.
Lu ma nit di def ci àdduna, lu ma nit di waxal, dañu def seeni complot, def seeni affaire. Man ku dul Yàlla mënoo maa yàqal.
Tarkalla, tegal sa baaraam foofu. Ku dul Yàlla mënumaa yàqal, loolu moom dëgg la, Yàlla rek moo fi nekk. Mais comme ni ma la ko waxee, site bi di 221 people, lépp lu fiy jaar dee leer nañ. Ñun moom kenn xamewuñu ci caaxaan. Ba tax na ni Olof Njaay di koy waxee, buy bu tojut mënta jariñ. Ba tax na ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu moom lay déglu ba fekk vidéo bi di jeex tàkk, bëgg nañu nga leeral leen lan moo xew Serigne Mara Seck. Tojal buy bi mu leer nañ.
Dëgg la, li xew mooy dem nañ am benn soxna boo xam ne nee na mi ngi Amérique, ne dama ko doon liggéeyal bague magique, wax ne dafa yónni frère am mu jox ma 3 millions, ma lekk loolu, te lam doon wax ne jusu ci dara, deful ma ko dara, te loolu c'est faux. C'est faux loolu.
3 millions yónnee nañ la ko wala yónnee wuñ la ko?
Amul.
Ok.
Bu fekkee ne daf ma ko yónnee, na wane preuve. Daf ma ko yónnee la wax, na wane preuve ni fii laa ko yónnee. Am si yoo xamante ne nii nit ñi nañu yeewu. Am si yoo xamante ni du ma nekk ay at judd sama keppaaru baay ne ci li ma war a nekk. Donnu xam-xam, jàng ko, gëstu ko fu ci nekk. Yàlla am lu ma jagleel. Man fu may man di dem, sama gauche ak sama droite, am si yoo xam ne mi ngi ànd ak man. Te bala nga koo xamoon tey, bu la neexee nga bàyyi fi say bagage. Soo demee sa kër fekk te la ko fa yóbbu doo ko xam. Ñun am si yoo xamante ni doxuñu ci te nekkuñu ci. Ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon, bàyyiwuma kenn. Su ma la bëggee def musiba, toloo ma lu toll ni tarfatalaay. Ak koo mën a doon. Dama ne tollu ma man Mara fu ma naan nit bàyyi naa la ak Yàlla. Ndaw si dina ma seetaan. Ñaata mbokkam ñoo ma woo téléphone. Bu fekkee ne da nga am loo jëflante ak moom, dindi ko ngir Yàlla. Barke Cheikh na Ahmada Tidiane, bu fekkee ne am na lu ma ko def lu Yàlla bind, Yàlla naa ci gën a yées. Te ay mbokk, façon mbokkam bu ne woo na ma téléphone. Te après dama lay wan ay vidéo, ay appel ngay, ay vocal ngay déglu. Def ma ko da, mais martaba du baale. Gis nga koo xamul lu koy yaay bootee. Gëstu ji xam-xam, doon ko ci maamam ak baayam. Dee ko woowee hey boo ko xamul. Su ma la deful dara nga tooñ ma, sama xol tàng ci yow. Barke Cheikhu Tidiane, yal naa dogg ci tarixa bi.
Kon am na solo fa nga daaneele. Acca ba foofu laay sampee sama beneen ñaareelu laaj. Bague magique bi nga daan liggéey, da nga ciy dellusi di koy liggéey wala da nga koy bàyyi ndax coow li la ci topp?
Parce que coow li ma ci topp, man naa ne man du coow. Man Mara personnel defuma ko coow. Parce que ba démb laa ko mujjee liggéey.
Yaa ngi koy liggéey ba léegi?
Dama ne ba démb laa ko mujjee liggéey.
Tarkal.
Ba démb laa ko mujjee liggéey. Te la taxoon nag ñuy bëgg loolu mënuñu ko, ñuy def seeni complot di def ci zahir. Du ma citer tur de bii yoon. Bu seetaanee xam na, xam naa. Xam na, xam naa, parce que lépp dafay leer.
Mais ñi ci ginnaaw ñoo xamul. Ñi leen di seetaan ñoo xamul.
Ñi ci ginnaaw ñoo xamul. Mais comme li may wax tout le temps rek, kilifa la, am na fu ma jaar man ak moom. Ñëw na toog ba sama kër, toog waxtaan ak man. Ndaw si woo na téléphone wax dëgg teyit nee naa ko fa nga jaaroon na nga fa jaaraat. La nga wax na nga ko waxaat. Defuma la dara de, mais la nga wax soo ko waxoon jógaat doxi say soxla. Soo ko waxul nag, boo jógaatee dox say soxla dañ laa teg ci jaag.
Ah, waxoo jàmm de.
Man Mara maa ko wax. Su ma ko wax Yàlla bu ma jariñu sama àdduna.
Seetlu nga bu baax li nga wax.
Déggoo ma de. Su jaaree fa mu jaaroon moom laa la wax. Li may wax ne ko ñëpp di dégg. Su jaaree fa mu jaaroon jóg dem doxi ay soxlaam. Bu jaarul fa mu jaaroon, bu jógee ëllëg yow mal xiyaam la. Loolu man maa ko wax Seex.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mara Seck, am na solo fa nga daaneele. Ñi ngi lay déglu bëri na ñi ma ko waxee saa su nekk. Ba tax na damay wéyal ba léegi des ci biir émission bi. Damay ñëw ci ay cangat, maanaam cangat yoo xam ni daa nga ko def mbaa du dee fekk na am na leen loo fi indiwaat lu bees it nga dellusiwaat ci mbiram cangat.
Waaw, cangat yi mooy comme li may wax rek, comme waxoon naa leen fi ne leen at bu ne ak la cay xew. Man naa ne tey réewi naar yi ñu ëpp li ñu dem wala ñi ñu ëpp ci ñi ñu jëflanteel. Bu fekkee da ngay wax alquran, da naan la sëñ bi, bu dee alquran suñu làng la, ci ñun la wàcc, ñoo la ko gën a dégg. Léegi bu fekkee am na lu la Yàlla jagleel, da nga ñuy wan loo xamante ne nii lii lu wér la. Man naa ne tey fa nga man di nekk ci àdduna, man Yàlla musal na ma léegi ci joxe GP ak ay poste ay ñaan.
Nooy def léegi?
Fi nga toog laay toog yóbbul la ko fa nga ne te duma buuse fi ma nekk. Ñetti sangat yi. Soo duggee ci barab bi ñu koy sangat, ñetti sangat yi yépp mën nga koo gis. Ci ndaa yi mi ne. Képp ku ma lay defal ñetti sangat yi ak foo ma di nekk ci àdduna, foofu la lay fekk. Tëjal nga sangu, ma la gënal tëjalaa boo tëjee da nga fekkaat njaq yi mu ñëw Si palaasam.
Comme du ma nekkee bitim réew, nan
ak foo mën di ne ci àdduna laa la wax, sa kër gii nii fi nga ne. Du xaw ma sa kër. Su la neexee nga dem yow nga am loo teg ci loxoy sénégalais yi. Ma indil la, ma toog fi ma toog sanga di ñëw fekk la foofu nga sangu mu ñëwaat ci palaasam.
Xanaa loolu luxus la wala ñeengo la?
Duñu luxus, duñu ñeew. Dama ne am na si yoo xamante ni nii seex duñu ko nag leeral.
Da nga koy codé.
Waaw, mais duñu luxus, duñu ñeengo. Boo bëggee xam dëgg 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 kan mooy sëñ Mara Seck, na la jaral nga dem gëstu ko fa mu soxe ko ak fa mu bàyyee ko. Ka ci gën a nekk ndaw ci sama néeg nday ak sama néeg baay laa, soo demee mu yëkkati jox la lu faj sa aajo, soo bëggee lu la yéem mu wan la ko te du buuse fi mu toog.
Aca ki bëgg ci cangat yi nan lay def?
Waaw, loolu moom ku ci bëgg rek incha allah bu ñu ci déggoo rek incha allah rabbi dinañ la ko defal comme ni nga ko bëggee ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf Serigne Mara Seck, am na solo fa nga daaneele. Aca fa laay dugg xuusandi yaatal jàll ci lu bokk ci feebar néew kàttan.
Waaw, fa tabarakallahu néew kàttan mën naa ne xanaa vidéo heure bu ngeen ñu seet see wax nañ ci waxati ci. Ñi koy jàmbat dafa bari parce que maa ngi koy wax Mouhamed rek, ma ne ko depuis biñ bëggee def jotaay bi yàgg na, biig ci guddi bi may soog a ñëw la ñuy déggante. Mooy jóge woon côté Guinée, comme li may wax jamono bu ci nekk rek néew kàttan moom leeral ba sax jërul bari. Waaw, parce que la fa newoon moom mi ngi fi rek.
Jàppal ne sonal na ndaw ñi.
Waaw, man rus na maa xamante ak nit weer ba weer ba delsi te gisul avancement ci boppam.
Nga ne
Rus na maa xamanteeg nit weer ba weer ba delsi te gisul soppiku ci boppam. Rus na maa xamante ak nit muy am kersa ci kaw lal. Rus na maa xamanteeg nit tamit ñami àndal ñu di ko jiitu. Waaw, loolu moom fa tabarakallah mi ngi noonu daal.
Jërëjëf. Acca fa may jeexalee coowal Ousmane Sonko Adji Sarr li, lan nga ñu ciy wax? Ndax dégg nga coow li ba léegi du doon pënd la it mu ne wureegut.
Waaw, coowal Ousmane Sonko Adji Sarr, man mën naa ne am na ci ñoo xam ne wax nañ ci, ñoo xam ne mën naa ne jamono bu ci ne wala chaque jour buñ anandoo ak Sonko dinañ reerandoo ak moom. Waaw, lu ci bari nag mun jotu nag jël di gëstu lenn. Li ma lay wax ci zahir la, samay nit lañ, samay xarit yu yàgg lañ, ay homme politique lañ, ñu daan jëflante man ak ñoom jëflante bu rafet. Dañuy ñëw toog waxtaan ak man la ñu war a waxtaan man ak ñoom, ñu dem. Su ma paree la ma war a waxtaan ak kii ma waxtaan ak moom. Waaye mbir la boo xam ne daal dañu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex.
Amiin.
Yal na ko Yàlla defal tawféex. Te ñu bàyyi nekk ci deru gor yi. Waaw, nañu bàyyi nekk ci deru gor ñi parce que amul benn njariñ. Ndax dama naan jamono bu ci nekk rek booy juddu da ngay bank say loxo ñu tàllal. Dara du ci nekk, mooy indaale wu ma dara. Booy génn àdduna tamit dañuy tàllal say loxo, dara ju ci nekk nga ni yóbbaale wu ma dara. Ñu soog la yóbbu yowmal xiyaam, soog la denc. Léegi dama naan mag bu amee 100 at su deewee cim pénc, bu fa bàyyee ay moromam du ñu ko gunge. Leen rek la ñuy féetewoo. Am na ñoo xam ne sax dañu naax la ñuy wax duñ ko xam. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Denc ngeen ba ñëw, ndax lan amatuñu kàttan, mënatuñu dem. Xaayaat na ku dégg séeréer.
Jërëjëf. Aca ñu bala nga tàggatoo.
Waaye jërëjëf Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax nag, fa tabarakallah, am mbégte ci yéen, di wax soppe rek ne leen ñi ngi fi, ñi ngi si jàmm. Ñi ngi si jàmm, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Fekk ñi ngi sellal, fekk ñi ngi tarixa bi di tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Serif, sart yi muy warlanteeg ñi ngi koy def. Bu leen tiit, bu leen ragal ci seen soppe bi. Lu ñëw rek, lu dar rek day retourner. Fu ne ci àdduna bi nit woo na ma fa téléphone, fu ne fu ne, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, soppe yi gis naa lépp, mais ay saay-saay ak ay kii rek taxaw bëgg a wax. Foog ñu xam ne surtout Tafsir Ibrahima Seck la. Ñun gësamu ñu wadd de, dañu ñor tàbbi, dañu ñor tàbbi. Jaar fu ci bari nag ci àdduna bi, dara mënuñu jaaxal. Luy dul Yàlla su ñëwee fi la may bàyyi. Te nag du ma fi gëj de, lu ci bari dina leer incha allah.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal leen tawféex.
Jërëjëf.